وصلى الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره أستهديه وأؤمن به ولا أكفره وأعادي من يكفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فقد غوى وفرط وضل ضلالا بعيدا. ونعوذ بالله من كل شر وسوء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسول الله نبيا ورسولا عليه أفضل الصلاة وخير السلام.
Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Cheikhul Khadim
Kon mbokki jullit yi, gannaaw sant nañu suñu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, julli ci yonentam bu tedd bi li nga xam ne mooy buntu njub, di buntu texe, di buntu diine, di buntu bëgg Yàlla, di buntu xam Yàlla. Muy dellu si leen daawoon def rek mooy fàttalente. Jullit dafa war fu mu toll di fàttaliku, di fàttali boppam, di rëccu, di takkuwaat ngir jëm ci li koy jëriñ ëllëg. Baax na ne doy na. Di fàttalente itam fu ñu daje, ndax jataay seen jataay bokk ci jataay yi nga xam ne du doon jataayu perte, ëllëg boroom du ko rëccu mukk. Ndax jullit fu mu toll dafa war di fóot di duy. Da ngay fóot bala ngaa duy. Fóot fóot jeex, fóot xole ci jiitu moo ci gën, moo ci gën a war, moo ci ëpp njëriñ itam. Xol bu fóotu ba set, suñu borom daf koy duy ak leer, leeru texe, leeru bëgg Yàlla, leeru xam Yàlla. Wax nañ ko daanaka fu nu waxtaane rek, dund gu mel ne dundug baahima moo yées ci jullit. Dundug baahima mooy lan? Yi ngay aajowoo ci sa mbiri àdduna rek ngay ittewoo. Soo xiifee sa xel du dem ci lu dul lekk, soo maree naan, soo gëmmentoo nelaw, soo feebaree faju. Ah, mala yi itam noonu lañ koy defee rek, danoo wuute bind rek, waaye ñoom it loolu mooy seen itte. Ku ko def nag bu ëllëgee ñoom ñu gën la demin, ndax ñoom suñu borom toggu leen jëf, santu leen dara, digalu leen, terewu leen, loolu jig na leen. Doomu aadama nag loolu jigu ko. Doomu aadama li ko jig mooy ni ma ko waxee rek, fu mu toll di fàttaliku ëllëg. Am nag itte, itte gannaaw bu ngëm dëgëree, kon li gën a njëkk a war doomu aadama mooy wéral ngëmam. Ngëm dañu wax ne garab la, dañ koy suuxat fu mu toll. Ngëm doomu gëléem la bu tuuti, dañ koy dundal di ko toppatoo ba mu rëy. Kon ngëm, ku bàyyi sa ngëm wàcc ko rek topp sa àdduna, day gën a tuuti di gën a tuuti ba du la tee jaar ci jaarwaay yu bon ya. Gannaaw am nga dara ci ngëm nag, doo fa sax, fokk nga génn safaan ba dem àjjana. Waaye nag na sa ngëm gën a néewee doole rek lay gën a tëlee fekk musiba ak dàq safara. Faral na nuy waxtaane ne ngëm dana àgg ci xolu doomu aadama, safara wa ca àllaaxira daf koy ragal, day ragal jëmm ji ndax ngëm gi ci xolam, ndax suñu borom dafa am kattan ba dara ñemewu ko, dara mënu koo résister. Ki gëm dëgg-dëgg ba ngëmam àgg ci yennati daraja yi, buy jéggi siraat, safara wi day tiit naan ko: yow boroom gëm gu rëy gi, sa leeri xar kanam yi mu ngi fay sama safara wi, gaawal nga jàll. Am ci boroom ngëm yi ñoo xam ne bu leen safara gisee tiit ba fay, ni ko Cheikh Abou Yazid Bistami wax.
Fàttalente bi ñu wax rek dañuy fàttali lu ci nekk waxtaan nañ ko ay yoon, ndax mawdu bu fekkee ne daanaka benn rek lay doon ci jamono bu nekk, te mooy tëzkira, dañuy wax di ko waxaat ngir di ko beesal rek ci xol yi. Tey jii nag waxtaan wi ni mu daan toll du ko toll, ndax jamono ji moo xat, mayuñu ko. Kon dañuy mosle tuuti rek, war nañ fi jóg am yeneen jataay. Fàttali nag wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul muminin. Jullit xolam mooy rasmaalam, maanaam mooy capitalam. Te fàttali ak fàttaliku rek mooy raxas xol, moo koy feesal ni ma ko waxee woon léegi. Te loolu itte am yitte lool moo ci gànnaayu nit ki. Fàttali nag di fardu kifaaya. Fardu kifaaya mooy lan? Farata joo xam ne teguwul ci loos benn nit rek, waaye ci loos mboolem jullit ñi la tegu. Bu amee ñu jóg jëf ko mu wàcc ñëpp, bu kenn jógul def ko nag mu war jullit ñëpp. Buñ ko deful, bu ko kenn deful ñu jullit ñëpp am bàkkaar. Kon fàttalente suñu boroom moo ko santaane. Dafa ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddiini wa liyunziru qawmahum ida raja'u ilayhim la'allahum yahzaruna. Kuréelu jullit bu ci nekk na am ñu ca jóge dem jàngi diine. Buñ jàngee diine ba xam ko, seen warugar matagul, nañu ñëw xamle ko. Suñ jàngee te jàngale wuñ ko, waare wuñu, leeraluñu, xuppe wuñu, wàcc nañu warugar woo xam ne ëllëg daañu leen ko laaj. Jëmmit bu fekkee ne yaakaare nañ ko xam dara ci diine, buñ ko laajee bu waxul la mu xam am na bàkkaar. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp ku nëbb benn xam-xam ci xam-xami lislaam yi, bu yomal xiyaamee ñu dañ lay laxaabe laa bi safara wal jëma bi li jaarin min annaar, bi li jaam min annaar. Kon loolu lu mat a wattandiku la. Inna allazina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaika yal'anuhum allah wa yal'anuhum allaa'inun. Suñu borom dafa tëkk foofu ñi nëbb xam-xam, ñi nga xam ne ñi ngi nëbb li nga xam ne man suñu boroom nan Yàlla wàcce naa ko ci njub ak ci leeru xamle lislaam ak ci njub. Gannaaw bi ma ko wàccee ba leeral ko ci téere bi ci sababu sama yonent bi ma yónni, ñooñu day suñu boroom daf leen di rëbb, rëbbkat yépp di leen rëbb. Loolu moo waral aaya yooyu ak xadis boobu bu ñu nu woowee ci lu jëm ci xamle li diine, duñu am sañ-sañu bañ a ñëw fekk amuñu ngànt. Loolu it moo waral warunoo nëbb dara ci lu ñu xam, dañ ko war a wax jullit ñi. Buñ leen ko waxee nag, sunu warugar mat na nu wàcc, buñ ko jëfee mu jëriñ leen, buñ ko jëfee wulit. Loolu nag du ne man dong maa war a wax, wala dama féete kaw kenn, wala dama gën a xam kenn, wala dama gën a mën kenn, wala dama gën a sawar kenn. Sama wàllu bopp rek laa wax. Warugar la nag bu suñu boroom tege. Ñi ci nekk ñëpp ñu ngi ci, ku ci nekk yaa ngay fa nga féete, yaa ngay def la nga mën ak la la war. Texe ëllëg nag mi nga ay ci xol bu set, bu fees ak ngëm Yàlla. Li ma waxe woon ne ni ñuy yare diine ba mu rëy rek ba àgg ci fi ma ko tuddee woon léegi, lépp luy safaanam nag mooy kiiraay. Kiiraay mooy lan? Mooy lu dox diggante nit ki ak leeru Yàlla. Ngëmam day mel ne sondeel boobu ngelaw li di upp, muy gën a néew doole ba mujj dootu leeral, mën naa dem ba fay, la qadarallah wala sama. Borom bi tabaraka wa taala fa wàcc alquran, wàcc ay tegtal. Alquran di kéemaan gu mel ne jant bi ak suuf si ak weer wi, xam ne suñu borom dong lay aw meloom wàcce ko, muy lu mën a waare, dinu xamalit nanuy waaroo ci lépp lu mu bind. Alquran dinu ko jàngal, di wax ak borom xel yi, di wax ak borom xol yi. Borom xel yi daf leen di woo ci settantal, toog ci sa béréb, fàttaliku li nga tooñ, fàttaliku li wéy ci sa dund nga xam ne perte nga ko, fàttaliku li ci sa kanam nga xam ne danga war a farlu jëriñu ci, ndax xamuloo kañ lay yem.
Waxtaane. Kon nag suñu borom jàlla jalaaluhu wa azza kamaalu dafa indi téere bu ñuy jubal, wàcce ay nit yu ñuy jubal ñu di yonent yi, teg ci ñi ñëw ci seen gannaaw di ñu xamal li yonent yi indi woon. Al ulama warasatul anbiya. Binde doomu aadama noo xam ne daanaka nu mu bëgg a mel rek mën na ne mel, ndax dafa tàggat yaramu doomu aadama nooyal ko, tàggat xolam nooyal ko, ba nga xam ne lépp loo jéem te mënuloo ko, charte ya moo des, boo ko jaaree na nga ko war a jaaree rek da nga ko mën. Waxuma la xol mi gën a nooy yaram, waaye yaram ci boppam nu ko nit ki bëgg a def rek. Gis nanu ñi nga xam ne dañuy tàggat seen yaram ci wet gu nekk, di ci def ay kéemaan yoo xam ne da ngay dem ba defee ne ak njabar la ci xeetu tàggatin wu nekk. Xol nag moo raw yaram, ndax yaram am na yax, te yax mënuloo koo lem, mënuloo koo taxañ. Xol nag nangu na lu nekk, mu ngi aju ci ni ko nit ki tàggate. Waaye nag yiy dox diggante xol ak leeru Yàlla, ñëpp di njabootu seytaane, yii di gànnaayam, ñoo jafeel sunu liggéey, ñoo bëgg a dox sunu diggante ak njub. Di ñoom seen bopp ñu di ay kiiraay, di sàkk it ay kiiraay. Li ma wax ne doomu aadama bi nu mu bëgg a mel, feek noo am a ngi dem ak a dikk, ni mu bëgg a mel rek bu fanam guddee mën na koo mel, waaye mi ngi aju ci itte ju mat ji ak not gi ngay note sa bànneex, kàttanu wóolute gi nga am, ngay dem waxtu wu nekk fooy jëriñoo, di tànn ñi ngay àndal ñi nga xam ne dañ lay jëriñ, di toog jataay yoo xam ne boo fay jóg doo fa wàññi ko, waaye da nga fay jëriñoo, di fàttaliku, di toog di fàttaliku. Suñu borom ñaax nañu ci ba tey, yonent bi yee nañu ci ba tey sallallahu alayhi wa sallam. Alquran inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkaruna li qawmin yazkuruna li qawmin yaqiluuna. Yooyu yëpp borom xel yi lay waxal, wane ne indi naa lu doy sëkk ci kaw suuf ngir ngeen mel na ma bëgg ngeen mel ko, ni nga xam ne moo leen di jëriñ ëllëg. Doomu aadama li muy njëkk a xeexal balay àgg ci xeex ak seytaane mooy bànneexam. Aada aduwika nafsuka allati bayna janbayka. Sa bakkan mooy noon bi gën a màgg ci sa ay noon. Lim ci gën a màgge, gën cee naqaree xeexal, mooy lim lay buux di la ci jëmee lépp lu neex la, sa bànneex lay doon. Du la digal mukk lu naqari te di la jëriñ. Doomu aadama bi bakkanam ci la tàyyel nekk, ci la bëgg nelaw nekk, ci la bëgg jam ñam nekk, ci la bëgg taar nekk, ci la bëgg alal nekk, ci la kañaan nekk, ci la yéene lu ñàkk yéene lu rafet nekk, ci la fexe yu bon nekk. Lu bon lépp ci xol la nekk. Nit kee koy yaatal mu dugg sanc, bu fa yàggee sax dootu na neex a dindi. Inna makaarima alfata bi xasabi makaarihi nafsi wa qadri nasabi. Teraangay doomu aadama ëllëg mu ngi aju ci naqar naqari bakkanam fii ci àdduna ak ay coonoom yu mu teg boppam ngir texe ëllëg. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Suñu boroom ne nu jëf leen, Yàlla akub yonentam de daañu jëf li ngeen jëf, daañu ko gis te daañu leen fay ëllëg. Doomu aadama bi xam ne nag yuxaasabul maru alal fi qitmiri ma al fatili wa alal naqiri. Daañu xisaab nit ki, dana taxaw ëllëg ci kanamu Yàlla. Xaqi Yàlla njëkk a génn, xaqi waajur, xaqi doomu aadama yépp, jullit ñi ak ñu dul jullit. Daañu xisaab nit ki ci xitmiir ak fatil, fatil, xitmiir, naqiir. Ca doomu aadama jamono ja mu toll woon bi loolu di wàcc, buñ fabee doomu tàndarma dindi ñam wi, mu des saal bu wow bi. Saal bu wow bi ku ko ameel nit te fayu la ko, muy bor, muy loo ko ab bañ ko koo delloo, muy loo ko nax jël ko, muy loo ko forcé, wala nga jaar ci ay loi ba jël ko te moomuloo ko, bala ngay jéggi siraat da nga ko fay. Buñ tojee saal boobu, buñ ko tojee lu weex li ci biir ak der su weex si ci diggante xar-xar bi tëdd ci, yooyu nga xam ne moo gën a ñàkk solo, nit ki daanaka du ko jëriñoo, ku ko ameel nit Boo rek gàttal ko ne lu toll ne bën bënu puso ku ko ameel nit doo jéggi siraat te fayuloo ko ko. Kon nu war a wattandiku, bu nu wattandikoo suñu borom, wattandiku suñu morom. Ameel xaq sa borom sax moo gën ameel ko sa morom, ndax suñu borom moom mën naa jéggale lu nekk. Doomu aadama nag bu keroogee bale dootu am, ndax ku ne la nga am doyu la. Li ñuy dimbali gannaaw yi ma wax jataay yi fu ñu toll di taqoog lu nuy fóot, lu nuy fàttali, lu nuy xub, ñu nuy àndal, béréb yi nuy toog, li nuy xalaat, li nuy waxtaane, lépp di jëm ci lu nu fóot, nga xam ne ittee nu koy may, nu dimbandikoo ci itam turu Yàlla. Ndax turu Yàlla gànnaay la goo xam ne seytaane ñemewu ko. Waaye nag waxtaan nañ ko ay yoon, faral nañuy waxtaane ne seytaane mu ngi mel ne xaj bu xiif, xol bi jikko yu bon yi ci nekk mu ngi mel ne yàpp wu nekk ci biir néeg bi. Xaj bu xiif bi gis na yàpp wi, fekkee ne boroom dàq na ko ba mu demit, fii xam na ne yàpp ngi fi te xiif na, day bàyyi bu boroom demee mu ñëw dugg ci néeg bi. Seytaan noonu la mel ci xol bi, ñamam bi muy dunde mooy jikko yu bon yi. Feeg jikko ju bon jaa ngi ci xol bi, bu nit ki tuddee Yàlla, seytaane day randu ba fële mu taxaw, boo noppee rek mu dugg ci. Waxtu woo xamee ne yooyu nekkul ci sa xol, seytaane du fa gis lu mu soxla wala lu muy dunde, day dem wuti feneen. Wa man ya'shu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunahum an as-sabili wa yaxsibuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bi'sa al-qarinu. Képp koo xam ne war nga gannaaw fàttaliku Yàlla, moo xam da nga dul jàng alquran, da nga dul toog ci waxtaane yu baax, da nga dul déglu waare, da nga dul fàttalente, doo toog di fàttaliku, suñ boroom day bind seytaane su takkoog yow, di la digal lu bon, di la sawarloo ci lu bon, di la tàyyeel lu baax, dugg ci sa cër yi tàyyeel loo ko, dugg ci sa xol bi fàtteloo ko, di la jañ ci li lay lor ba yowmal qiyaam nga gis nag lim la def. Hatta iza jaana qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni. Bu boobaa nag nga soog a rëccu xam lu bon li nga xam ne moom la la seytaane def. Doomu aadama bi fokk mu ragal Yàlla, ragal Yàlla rek moo koy dimbali, ndax te ragal Yàlla dañ koy yar. Ni ma waxoon ne ngëm gi rek li tax a ragal Yàlla mooy di xalaat bàmmeel, di xalaat dee. Bis buñ la futtee ba nga set wecc, laxas la ci 7 mètre perkaal, yóbbu la ba ca àll ba jegeetoo nit ñi dund, doo gis sa ndey, doo gis sa baay, doo gis sa xarit, doo gis sa menn mbokk. Ñu gas kan moo xam ne dafa xat, buñ la ca dugalee doo mën a walbatiku, buñ la ca waccoon bañ la suul sax, boo dekkee doo mën a jóg, ndax doo am foo jàppandikoo. Ñu suul ba mu fees, ñu jal dem wacc la fa, fàtte la, sa jëf rek la fay wattu, moom rek moom la fay wéetal, sa jëf rek la fay wéetali. Fàttaliku dee dana tax a ragal Yàlla. Te léegi xamuloo ëllëg la, xamuloo gannaaw ëllëg, xamuloo tey, boo xëyee xamuloo da nga yendu wala déet, bu jant soo xamuloo da nga fanaan wala déet. Déet. Ragal Yàlla nag mooy tata ji, qal'a, mooy forteresse bi lay wër ba seytaane du agsi, lu bon du agsi. Ragal Yàlla doomu aadama bi moo koy sàkku. Li mu koy sàkkoo mooy farlu, dogu ak takku ak am fitu dugg ci lu naqari ba kanam, te du yokkat, du dellu gannaaw, du déglu ki koy xëcc delloosi ko ci bànneex yi ak caay-caay gi. Takku gu dëgër moo la koy may.
في سورة الفجر وسورة البلد والشمس والليل وعرمة بلد.
Bu la Yàlla dimbalee ba nga xam ne foo toll rek nekkuloo fooy yàqoo, fooy defaroo ngay nekk, mu jaral la jóg sol sa daal jëm fu sori, bali ko fàttali ko dee, sa xol bi bis boo xëyee day gën a set, bis boo xëyee di gën a bëgg lu baax, da ngay dem ba def lu baax dootoo ko bàyyi ko moom, doo boo koy def doo ko tey. Bu Yàlla wootee rek nga wuyu, day mel ne sañatoo koo bañ. Ni may waxoon ne doomu aadama suñu borom daf ko bind bind boo xam ne mel naa nu mu bëgg a mel mën na koo mel. Ni nga xamee ne ki tàmm benn fo ci fo yi day dem ba dootu ci moom boppam, jaral na ko bañ a añ, jaral na ko bañ reer, jaral na ko tukki dem seetaani po moomu, jaral na ko xuloo, jaral na ko xeex, sàkk ñu muy faral yi ci des itam noonu la mel. Boo ca xuusee ba xuusee ba yàgg ci rek daf lay moom, yow dootoo ko moom. Kon nit ki népp lu mu bëgg a mel rek na ko mel mellu, bu ko mel melloo rek bu yàggee mu mel ko, Ndax nit ki day xam li xam baax gi, xam ne jar na ko, mu sóob ci boppam. Waaye bu ko defee seytaane ak bakkan ñi ngi koy won jafe-jafe gi di ko naqaral ba mu naan lii kenn mënu ko, waaye damay noppal man daal lii jafe na, bàyyi. Fekkee nag Yàlla yërëm na la nga wéy rek, bañ a seet naqar, bañ a seet jafe-jafe. Ci tàmbali bi lay mettee, waaye bu yàggee tuuti rek day neex sax, daf lay yomb rek, yomb koo xam ne yow da nga dëkk ci lu baax, foo walbati ko lu baax ngay xalaat, loo gis lu baax nga cay xalaat, koo gis lu baax ngay xalaat ci moom, looy def nga cay wut, foo dem lu baax nga fay wut.
Ànd ak waa daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.
Bu boobaa texe mat na, texe bu mat sëkk suñu borom defal na la ko. Ngëm ragal Yàlla moo lay tax a jëf li ñu dig lépp ak muñ. Yëkkati sa alal joo liggéey mu leew la, nga def ko ci yoonu Yàlla. Boo koy def, alcheytaanu yaidukum alfaqra wa yaamurukum bilfahshaa wallahu yaidukum maxfiratan minhu wa fadlan wallahu waasiun alim. Da nga bëgg a tabax jàkka, da nga bëgg a dimbali ñiy jàng lislaam, di jàng Alxuraan, di ay nit ñu tumuranke, da nga bëgg a jox jëmm joo xam ne seenu nga ci moom ragal Yàlla. Te ku ragal Yàlla benn boo ko defal moo gën fukk, moo gën téeméer, moo gën junni loo defal ko ragalul Yàlla. Nga yëkkati sonal sa bopp ci koor bis boo xam ne du farata ci yow, da ngay ngàtt ngoowu xiif bi nga xiif ak mar bi nga mar te Yàlla rek tax, nga xam ne da nga xeex ak sa bakkan ba mën ko. Seytaane jóg na taxaw fas yéene ne du am, te jëf jëpp jóg jóg bëgg koo jëf. Seytaane wax da nga ko daaneel ñeenti jël, waaye bu mujj bi ba wëttuwul mu daaneel la. Julli dafa jot, nga xam ne waxtu jot na, nga ne naa jóg jàpp. Seytaane la waxtu wi yaatu na, mën nga àggale li nga doon def, mën nga def nii, mën nga def nii. Ah, boo néewee foofu kàttanu ngëm, bu sa kàttanu ngëm woyefee nga xaar tuuti ci toog ci lu ko jarul. Boo amee kàttanu ngëm gu ko man ci wet googu ba daaneel ko, nga jóg ne bëreet. Boo jógee tàmbali julli, mu dugal ci say cër tayeel, dugal ci sa xol ay xalaat, dugal ci sa bopp ay xalaati àdduna. Xalaat yi nga amoon, problème yi nga amoon, ñi nga diggaaleeloon, loo bëggoon, loo doon wut yépp, xalaat yi yépp dal di ñëwandoo ci sa bopp benn yoon. Nga di ko xalaat ba ne asalaamaaleykum, doo am ca julli ga dara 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 dara. Ndax teewlu dañ koy jàng, teewlu da nga ci njëkk a tàggat sa bopp. Bala ngay mën a teewlu ci julli, da ngay teewlu ci lu dul julli, da ngay faral di toog di xalaat sa traayu bàmmeel, di xalaat laajte bi la malaayika yu tar yu raglu yooyu nga xam ne malaayika yi seen yi ci des sax ci seen bopp dañ leen a ragal, ñemewuñ leen. Nga di ko xalaat, di xalaat na ngay ameew lay yi ëllëg, di xalaat lëndamaayu bàmmeel ak diisaayu suuf si, di xalaat rocci ruu sukuraat ak ni mu tiise, di xalaat xaq yi, di xalaat yooyu yëpp, di xalaat li nga weesu, li nga ci sàggan, di xalaat li sa kanam, xamuloo da nga tële, xamuloo fu la dee di fekk. Te al mar'u yamutu ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma yamutu alayhi, ala ma mata alayhi. Ngay xalaat yooyu yëpp, da nga tàmm xalaat ba soo kabaree sa xel dootu mën a dem mukk ci mbiri àdduna, da ngay tiit, yooyu rek la sa xel di dem. Seytaane ban dafa mel nañu nodd. Waaw, kon nag day xanaa takkusaan si jot na léegi. Waxtaan wi ma ko waxoon rek, Yàlla dogal na du gudd, doon na gudd lool, waaye jamono ji mayewu ko. Waaye nu àggale rek mbirum julli mi. Fekkee ne foofu mën nga seytaane ba teewlu gaawantu woo, boo sëlmalee mu ne la ah yow yaa fi gën, yow li nga mën kenn mënu ko, yow nitu Yàlla dëgg nga, yaa gën ñii, nga daal di jàpp ne lenn nga te xamuloo Yàlla nangu na julli gi wala déet. Waxtaan wi doon na gudd lool, doon na amit njëriñ, waaye nag Yàlla dogal xanaa nii la ko suñu borom dogale. Bu jamono ji xat na, ngeen jéggal nu kon. Ah, nu ñaanante. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ba tey ma dellu ci tàmbalee di fàttaleeti rek ci ne waxtaan wi xataayu waxtu wi dana ko gàttal. Kon li ma naroon wax lépp xëy na ñu ko séddalee juróomi cër wala juróom-ñett sax, benn bi rek moo fi xaj. Waxtaane woon nañu ragal Yàlla, ki xas ba gëm ne Yàlla mooy buur bi sàkk lépp, te pepp suuf wu randu fa mu jóge woon suñu borom xam na ko, bindoon na ko, Te suñ boroom nekkul ci jamono, ëllëg ak démb ak tey ñooyam képp ci moom, lépp la tiimandoo. Kenn ku nekk mel na la gis na la ba nga juddoo ba dund li ngay dund ci àdduna ba jóge fi, mu xam fi ngay jaare fépp, mu yemale ko luy tey te fekk ñëwagul. Seet na lu la waroon a dal, am loo xam ne dana fekk yooyu, mu xam danga ko def wala doo ko def. Fam la waroon a dale bu njëkk mu bind ko ci àlluwa joo xam ne la mu ca bind dana ko far, te xam na ko te daf ko fas yéene. Waxtu nga xamee ne nag la la waroon a dal doo def lenn lu ko mën a fanq, muy lawxul mahfuz, mu bind ko ci àlluwa jee nga xam ne lu mu ca bind dootu ko far mukk. Loolu tax ñaan di yokk fan, di rafetal dee, di fanq musiba mu jëm ci nit. Ni ko ñaan di defe, sarax di ko ko defe. Wax nañ ne aarifoon yi wax nañ ne suñu borom dana yëkkati musiba jëmee ko ci réew, ndax jëf yu ñu jëf wala melo yu ñu melowoo. Benn xale rek bu dal jàng alquran ca bismillahi rahmaani rahim ja, suñu borom walbati musiba moomu yóbbu ko feneen, mu bañ a dal ñooñu. Kon suñu borom nigul ba xale bi dal mu soog a xam ne kat dafa leen a war a fegal musiba mi. Xamoon ne ko ba dara amagul, ba xam ne mooy tax mu dindi musiba mi. Musiba moomu nga xam ne bindoon na ko ci àlluwa, ci juróom-ñaari àlluwa yi nga xam ne asamaan su nekk àlluwa nga ca, xam ne lii mu ci bind kat dana am luy tax mu deñ, xamoon na ko ba noppi. Ba la nga xam ne bu ñëwee da amul dara lu koy fanq musiba moomu nga xam ne bu waree ñëw nag te amul dara lu mu sàkkoon lu koy fanq, xamoon na ko, bind ko ci lawhul mahfuz. Waaye suñ boroom ni ñenn ñi xalaate ne dafay bëgg a def lii ba noppi dara tax mënu koo def, déedéet, wala defatu ko, déedéet, xamoon na ko ba noppi soog a arrêté nag la nga xam ne ci lay mujj. Kon jàng alquran li ci nekk ci xéewal kenn mënu koo wax. Wa xaysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaalamu. Waxtu woo xalel ne bismillahi rahmaani rahim, jàng fatiha ci daara, ñu teg àlluwa ci poojam, suñu borom bindal ko ak mucc ak dañ ci safara, bindal ko ñaari waajuram, bindal ko ki koy jàngal. Doomu aadama bi kon li muy dund lépp dafa war a nekk ci fexe lu koy muccal rek, fexe lu koy xamal Yàlla, fexe lu koy jegeel Yàlla, fexe lu koy soril safara, lu koy soril seytaane, lu koy soril musiba. Kon xarit sax su koy tànn na wut xarit bu riir, bu ñor, bu laabiir, bu am xel, bu yeewu, boo xam ne daf koy fàttali waxtu wu fàttee, waxtu wu yokkatee mu sawarloo ko, waxtu wu bëggee dugg ci lu dul noonu mu génne ko ca. Xarit boo xam ne du maslaxa ak yow ci bàyyi la ci musiba wala muy wut lu la neex ko def, daf lay wan say rafet rafet di la nga di ci gën a góorgóorlu, di la wan say ñaawteef nga di ko gën a bàyyi, di ko wattandiku. Xarit boo xam ne ku ko defal lu ñaaw mu defal la lu rafet, ku ko yéene lu bon mu yéene la lu baax, ku ko xañ mu jox la, ku ko dog wan ko gannaaw mu dikk jokkoog yow. Bu ko defee danga ko roy, te boo ko royee jub. Nit fu mu toll war na am kilifa, war na am royukaay. Tax nit ki du jub mukk mukk ba àgg ci ne ak jubam mat na, mënatu la yokk, feek nekkul xutbul xaws ñu dénk ko jamono ji. Siddiqoona yi sax ak aqtaab yeneen yi ak abdaal yi daañu juum, daañu juum def lu ñu warul woon a def, buñ fa jógee réccu ko. Kon nit du mat mukk mukk ba du juum, du jàdd. Waaye liy matuk doomu aadama mooy foo juumee rek dellu si walbatiku, foo defee lu dul noonu nga tuub ko, réccu ko, fas yéene mu bañ la dalati mukk. Doomu aadama bi na xam lu ay waru garam, na xam ci tawxiid luy dëgëral ngëmam, xam ci fiq lu muy wattandikoo ak lu muy na muy jaamoo, yiñ ko digal yépp na mu koy defee, xàmmee farata yi ak sunna yi, Xam na mu koy defee. Jullee li njëkk a war, mu xam na muy jullee, xam na muy taxawe, na muy kàbbare ak la muy yéene, na muy teewloo rëyaayu suñu borom bi ak fooraayam gi. In lam takun taraahu innahu yaraak. Suñu borom boo ko gisul it, ni ko sallallahu alayhi wasallam waxee rek, bañ ko laajee luy ihsaan, rafetal, mooy tasawuf. Xam-xam bi tasawuf di jàngale mooy rafetal, rafetal sa jaamu Yàlla, rafetal sa digg ak sa borom, rafetal sa digg ak bindeef yi. Mu ne an taabudallaha ka annaka taraahu in lam takun taraahu innahu yaraak. Soo taxawee julli nga teew ne suñu borom ak rëyaayam bi ak diisaayam bi ak fooraayam gi ak kattanam gi ak sañ-sañam bi mu ngi la tiim, mel ne jaasi ji gën a diis gën a ñaw tiim sa bopp, wëñ gu woyof téye ko. La gën a lee ni nga xamee ne noonu la gën a lee nit ñi, gën a lee ko bis yi, guddi ajjuma bëccëgu àdduna, guddi altine bëccëgu altine, weeru koor, laylatul qadr, laylatu mawlidi nabi, guddi gàmmu, tabek suñu borom gi di gën a sottiku ne waame. Waaye ku mu fekk nga taatan sa ndab mu duy ko, ku mu fekkul nga taatan sa ndab wala sa ndab salte du ca sotti dara. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafaxaatin ala fataarradu laha. Seen borom day dafa am ci bési jamono yi ay sotti yu muy sotti, ay upp yu muy upp di sotti ak tabeem, na ngeen fexe ba taatanu ko. Moo tax ñu ne xol bu set bi ci la yërmande Yàlla di wàcc, ci la leerug Yàlla di wàcc. Faral nañ koy misaale ne bërëb bu ay mbooloo daje te xol ya Yàlla nekku ca, ñuy fo wala ñu ne ci luy tax a fàtte Yàlla, seytaane loolooy dundam. Seytaane day ñëw ànd ak kuréelam fees bërëb ba, dugg ci xol yi, walbati seen xol, walbati seen xel, jëme ko ci àdduna, fàtte loo leen dee, fàtte loo leen àllaaxira. Mu mel ne bërëb boo xam ne dañoo taal ay sondeel yu bari def fi muy ngëm yi, muy ngëm yi nit ñi ñi fi gëm. Léegi boroom xol bu lëndëm bu dugg, seytaane làqu ci ànd ak moom dugg si. Bu dugg see mu mel ne sondeel yooyu ngelaw li koy upp, léeg-léeg muy bëgg a fay, léeg-léeg mu dëng jëm ci wet gi, léeg-léeg mu dëng jëm ci wet gi, léeg-léeg yenn yi fay. Mooy ngëm yi, ngëm yépp day wàññiku. Noonu leeru sondeel yi ni ko ngelaw li wàññee, noonu la seytaane yi dugg ànd ak xol yu lëndëm yooyu, noonu lay wàññee leeru ngëmuk ñooñu. Bu yàggee leeru ngëm yi dana néew doole ba seytaane gën a am doole, dugal nit ñépp, jaaral leen ci yoonu texee di, jaaral leen ci yoonu perte, jaaral leen ci yoonu réccu ëllëg, gën leen a sori Yàlla. Waxtu woo xamee ne nag boroom ngëm yi daje nañu, seen xel nekk ci Yàlla rek, ñuy waxtaane Yàlla, seytaane day bu jubee fo béréb ba day daw, day tiit, ragal. Bu ragalee du fa jege mukk, du fa dugg si. Ni ma waxee woon rek ne seytaane mooy xaj bu xiif bi, néeg bi mooy xol bi, ni ma ko waxee woon rek. Seytaane day jóg di wëtti ni nag yi ak xar yeeg bëy yi di wuti lu ñu lekk ci àll bi, noonu lay rëbbe xol yi di wut fu mu dugg. Fu mu dugg def fa musiba, dana fa nen, dana fa tàgg, nen fa, toj fa, dem yoonam wacci ko fa. Nit ki nekk ci musiba ba balay yooyoo mat ba naaw mu dellu si waat. Bañ ne ko ana ku la gën a sonal ci jaami Yàlla yi, mu ne ñett ñi, ñaar ñi sonaluñ ma, kenn ki rek moo ma sonal. Ñu ne ko kan? Mu ne ki dul mooy mukk, mënuma fexe ba mu jàdd loo ko. Ki dëkk ci mooy jaralu ma jóg, bu ma ko rombee rek kontaan dem, xam ne la ma bëggoon ma nga ca. Waaye ki ma sonal dëgg mooy koy xam ne day jàdd ba noppi dal di tuub, tuub goo xam ne gu dëggu la ci moom. Du ma ko bàyyi ndax fas yéene yaakaar ni rek danaa ko mën a dugal safara. Moom itam du ma noppal ndax fu ma ko defee li may def rek mu tuub loola dañ, du ma noppalu, du ma ko bàyyi. Kooku mooy ki ma gën a sonal. Wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Suñu borom dafa mel ne dafa yóbbu nit ñi ci béréb sori, taxaw fële, woo leen ba ñu dégg baatam. Yoon wi nga xam ne ci lañu war a jaar agsi ci moom, mu samp ci ay pusa, samp ci ay rabbu, ay dëkk, ay xal yu safara, ne leen ñëw leen. Ku ñëw Mu teral la, ganale la ngan gu dul jeex mukk, defal la li nga bëgg lépp. Ku yem ci yoon wi, bukki yi ak till yi lekk la, jaan yi màtt la. Noonu la dunduk àdduna gi mel. Nit ki day muñ tiisi àdduna, muñ naqari àdduna, muñ nattu. Te jullit moom lu naqari mënu koo dal. Jullit bi nga xam ne defar xolam defaru na, dara mënu koo naqari. Ndax bu ko tiis dalee mu ne ah, suñu borom de daf may nattu ngir setal sama bàkkaar, wala bu sama bàkkaar bariwul dafay yëkkati sama daraja, wala daf maa bëgg a teral ëllëg, ndax suñu borom xaritam lay nattu. Bu la nit tooñee nga ne kii de suñ boo demee dama def bàkkaar bu tax suñu borom xiir ko ci man, may ko kàttanu mu mën ma tooñ, naqaral ma ngir sama xol naqari, ndax sama bàkkaar wàññi ko. Waaye am naa lu ma naqari ndax nit ki bu ma ko mënula baal lim ma def dana alku, wala mu am bàkkaar, wala mu dem safara, te bëgguma woon benn jullit dem safara. Ba ñu ne bu la jullit bi sàccee sax wala mu wax la lu la naqari, na nga naqarlu, bu ko ñaanal ñaan gu bon, bu ko yéene lu bon, ndax suñu borom moo la nattu, alal jooju mu la joxoon moo ko nangu. Yoon wi mu koy nangoo nag dana la ci nattu. Bu fekkee ne da nga koo yëkkati def ko ci yoonu Yàlla, nattoo na la ko nattu bu sedd bu bari njëriñ. Nattu bi moo di sa alal jooju da nga koy ñàkk, ndax asheytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. Waxtu wa nga yëkkatee bëgg koo def ci yoonu Yàlla, seytaan dana la boo ko joxee ñàkk de, da ngay perte de, bala nga ko amati da ngay sonn de, xaalis bi yombul de, te boo ko joxee ñàkk xamuloo li nga am day jeex de. Boo toppee ñii da ngay ñàkk. Ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i, di la tere itam ne la téyeel bul joxe. Nga jëm ci jëf ju baax itam, muy julli, muy koor, muy lépp loo xam ne lii dana la jox tuyaaba ju bari, seytaane day taxaw ci bunt ba di la tere. Waaye wallahu ya'idukum maghfiratan, suñu borom taxaw naan laa boo ko defee ma defal la lii de, boo ko defee danaa la bégal bis boo xam ne ci nga gën a bëggee mbég, danaa la fegal naqar woo xam ne bis booba la naqar gën a bone. Ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan, waaye wallahu wasi'un alim. Ñu ne la kon na nga tànn ñi ngay xaritool, ku mel ne ki ma waxoon léegi, Sidna Ali ne fala tasxab axal jahli fa iyyaka wa iyyahu fa kam min jahilin arda xaliman xiina waaxaahu. Bul ànd ak mukk aji réer, réeram nga ci la lay wàlle, ni mu lay wane mbir yi du bokk ak na mu demee, te daf la koy wane noo xam ne dana neex ci sa xol, boo ko toppee rek perte nga. Fa kam min jahilin arda xaliman xiina waaxaahu, bari na aji réer joo xam ne alak na ku jub ku rafet xol ba mu dëkk ba nga xamee ne xaritoo naa ak moom, ànd ak moom, mu dugal ko ci leneen. Xarit bi lay dugal ci jëw, di la bañ loo diw sàngam, di la wan ayibi jaambur ji, mooy xarit bi nga xam ne mooy noon bi gën a bon. Xarit bi nga xam ne moo lay dugal ci loo xam ne leer na la ne ngërëmal Yàlla nekku ca, yërmande Yàlla nekku ca. Xarit bi lay tooñ loo, bi lay xëcc jëme ci nga am noone ak benn jullit, ndax soo ko mënee bul nëbbal ci sa xol benn jullit lu aay, ndax dana xañe. Am na ci yenn ci leer Yàlla yoo xam ne loolu rek mooy mbañam, bañeel bañ jullit mooy mbañam, ak yi nga xam ne tayeel mooy mbañam, ak yi nga xam ne reggaay bu ëpp bu sax mooy mbañam. Boo bëggee xeeti leer yi bari da ngay wattandiku yooyu yépp. Te doomu aadama bi ni ma waxoon rek ne suñu borom bind na ko noo xam ne lu mu bëgg a man kon ci tàggat boppam, waaye nag na am njàmbaaru muñ ci tàmbali bi, ndax soxla woo xam diine ak jëfe ko, wattu neenal jamono, bàyyi jamono mu paase ci sa dund, te dund gi benn yoon nga koy am te guddul, te dund gi fukki at yi nga njëkk am wala 15 at wala 20 at defuloo ca dara. Boo dundee itam 80 at, daanaka fukki at yi mujj yi doo ci am kàttan ba mën cee def lu am solo. Diggante bi nga mën a jaamoo itam soxla yi bari na, itte àdduna yi bari na, da nga tàyyi, da nga ñàkk di wuti, da nga ittewoo yu bari ba tax na la nga ci waroon a jaamu it doo ko mën a jaamu. Kon nit ki bu seetee ni jamono gàtte, ni mu xate, ni dundam gàtte, dana wattandiku yu bari te dana góorgóorlu. Fa mu bari neenal jamono tax na nit ki war a wattandiku kon perte, na sàmm, ndax ñàkk a sàmm dana yàq jëf ni ko añaan di yàqe. Suñ boroom dafa fonk jullit ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fab loxoom teg ci kaaba gi ne ko yow tabax bii ñu tabax ngir Yàlla, Tabax la ci Yàlla, di jëm si ci yow ngir Yàlla, toj la ñu tabaxaat la, ma toj la ñu tabaxaat la ba muy nangami, moom a gën a lor benn yoon benn jullit. Kon lor jullit, ndax dañ ne xormatul mumini azamu min xormatil kaabati, war may jullit moo gën a màgg war may kaaba gi.
والكل منهم من جديد
Juróom-ñaari cër yi mu dénk te dina ko laaj ëllëg, nu farlu ci sàmm ko te nu yaru, wattandikoo lor jullit boobu. Bokk na ci bul toppatoo ayibi jullit ñi, bañ nañ ko ba ne sax booy dugg ci néeg, yaa ayyuha allazina amanu laa tadxulu buyutan xayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha.
والكل
Booy dugg ci néeg bu dul sa néeg, na nga tàggoo bañ ne la duggal. Wala aaday tubaab la ñu amee foofu, dañuy fëgg koŋ koŋ koŋ. Ñu ci bari ñenn ci xale yi buñ ne bismillahi duñ xam ne dañ leen ni ngeen dugg, ndax tàmmuñu ko. Entrée wala oui la ñu tàmm, ñu soog a dal di dugg. Bala ngay dugg ci néeg bi nga moomul, hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Buñ ne lee dellul ca gannaaw, ngay waa ji mooy baadoolo, maa ngi ñëw di ko nuyu, bëgg mu naan ma dellul ca gannaaw wala nga demal dama jàpp. Yow moomu yaay baadoolo, ndax nit ki dana am diggante yoo xam ne du bëgg ko ubbi néegam dugg. Suñu borom wattu loo nanu loolu, laa tadxulu buyutan xayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha zalikum xayrun lakum la'allakum fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadxuluha hatta yuzana lakum. Boo fekkul kenn ca néeg ba it, bala ngay dugg naka moom néeg ba wala ña sës ci moom ne la duggal. Wa in qila lakum irji'u farji'u wa azka lakum laysa alaykum junahun an tadxulu buyutan ghayra maskuratin fiha mata'un lakum. Néeg bi nag boo amee loo fi denc te kenn dëkku fa, aayul nga dugg ca. Bu fekkente ne nag yow néeg bi moomuloo ko, sa mbokk moomu ko, sa mbokk kat buñ ko dee wax ñi la gën a jege tax. Boo duggee ñu ne la bismillahi duggal wala entrée ba nga dugg, na nga gàttal sa bët, bul xool fu nekk, mën nga faa gis lu nit ki bëggul woon bëgg nga gis ko. Wala tujil fi bayti gayrika al basar xawfa ittilaai awratin fihi sutur wala fihi satar, moom borom néeg bi. Loolu lépp bëgg nit ki maandu, bañ a lor jullit, ndax bët dañ koy bindal bàkkaar ci li mu xool, te day def tâche ci xol nit ki di ko fàttaliku, mën na koo lor ci jëfe ko. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum dalika azka lahum wa ma yasnaun wa qul lil muminati yaxududna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw abaihinna aw abai bu'ulatihinna aw abnaihinna aw abnai bu'ulatihinna aw ixwanihinna ila axirihi ila axirihi. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxal jullit ñi nañu gàttal seenu seet te ñu wattandiku seen pay. Bàkkaar yu bari bët moo koy xëcc, ndax bët mooy xool ba gis li nga bëgg te daganul, mu dugg ci sa xol, nga toppatoo ko, fexe koo wut ba jëfe ko. Yaxuddu min absaarihim, bët lu bokkul ak bàkkaar yooyu sax yi ngay xool di ko ittewoo day fat bunt yi nga xam ne mooy bunti xol yu ubbi ko jëm ci leeru Yàlla.
هو الذي
Wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa li buulatihinna. Alquran nee na waxal jullit ñi jigéen ñi nañu wattu seeni bët, ñu wattu seen bopp, waaye seen rafetaay, seen taar, seen maanaam seen toilette, seen yére buñ ko wan ku dul seen borom kër. Ah, mbir moo doy waar nga foofu. Sunu mbokk yi ñu si bari bala ñuy bu ñu nekkee ak seen borom kër duñu sol lu rafet, duñu toilette, duñu defal. Bu ñuy génn nag nga xam ne mbedd may leen di xool, dañuy ragale génn, ñu naan waaye ak a salte, waaye kii de moom nii la mela, waaye xam xanaa mbubbam mi miin Louga la, mbubb mi nga xam ne bis bu ne moom rek lay sol. Waaw, soxna si balay génn, xam ngeen ne góor ñoom duñu takk or bi ngir bëgg a génn. Yenn toilette yi du leen ci fekk, duñ ci xeesalante, duñ ne mbubb sàngam de moo xew, Ñu leb dajale seen kii jënde ko 40,000 sol ko ñaari yoon, ñu ne xewi na, ñu sànni ko fële wut leneen lu gis ko. Ngeen jéggal ma. Wala yubdina zinatahunna illa li buulatihinna ila axirihi. Loolu moo waxoon ci mbubb yu seer yi, lu nekk ngi ci, puukaree ngi ci, yàq ngi ci, yàq alal xaraam na. Sallallahu alayhi wa sallam nee na wa laqad nahaytukum anil qiili wal qaali wa kasrati suwaali wa idaatul maali. Tere naa leen ba tàyyi nettali nee nañu ak wax nañu ne nangam, ak laaj alal nit ñi ak yàq alal. Laaj moom lu ñu araamal la, dañ ko araamaloon, daganal ko nag ngir contrainte, maanaam li darurati. Nit ki bu fekkente ne am na mbubb, am lu mu jiitloo, am lu mu sol ci dàll, fekkee ne sedd bi metti na, mu am mbubb mu tal, am li ñuy wax pull wala yooyu, léegi mu bëgg a dem dëkk sàngam, amul paas te mënu koo dox, yoon may na ko mu ñaan mbokk jullitam, waaye bu mu ko lor. Lor gi mooy xamul am na wala déet. Li tax ñu tere laaj, ki ngay laaj xamuloo am na wala déet, ndax ki nga laaj bu la joxee te fekk lim la jox dafa rus rek, rus na la delloo waaye mënu ko, lam la jox daganul ci yow, riba la. Bu la joxee ngir njistal, lam la jox daganul ci yow, riba la. Fekkee ne dafa la jox ngir puukare ak wanu, lam la jox riba la, daganul ci yow. Moo tax laaj ak tege lu tiis a tiis, lu doy doy waar la. Li gën ci nit ki, lim la yéene benn Yàlla tax mu di la dimbali ngir Yàlla, wala mu seet ne jaar na wala nangam, mu yëkkati ko jox la, loola moo dagan, moo teey. Al aklu bi diini bi shifaati lu xaram la, riba la. Te nit ki bu lekkee lu lewul ci biiram, du julli julli guñ nangu, du woor koor gu ñu nangu, te la mu lekk na loola demee rek ci loola la koy xañ. Ni nga xamee boo joxee addiyee nit ki, fa mu dugal addiyee ja foofa la sa xol di nekk ba faaw. Bu ko defee ci loo xam ne lii lu xaraam la, sa xol ci lu xaraam loola lay nekk ba faaw, bu dee luñ sib noonu. Laaj bi nga laaj nag, ki nga laaj mu rus, mun la ñàkk a jox lii, mu yëkkati ko jox la, lor nga ko, lor nga ko lor ju metti, lu mat a wattandiku la, lu mat a wattandiku la. Kon doomu aadama bi ngir mu wattandiku xaqi dëkkaale ak way xam ak mbokk, lu diis lu ñu njëkk a tere la, luy naajeel nit ko ca bis penc bi la, lu ko fay yàggal, lu tiis la. Jëw ñëw gën koo bon, te kii jëw la nit ka def ba mu di ko ko jëwee, jëw gi mu def ko gën a bon, yaa ko ëpp bàkkaar. Ki nga jëw yaa ko ëpp bàkkaar, ndax la mu def, rawatina bu fekkee ne dafa def bàkkaar boo xam ne ci moom dong la, digganteem ak Yàlla la, loru ci benn jullit, sa yoon nekku ca, ndax yow doo muxtasib, doo qaadi bay àtte mbiri jàmbur, digganteem ak boroomam la. Boo ko mënee laabire ci waxin woo xam ne du ca mer, du ca am naqar, da nga ca am tuyaaba. Waaye boo ko waxee sax waxin woo xam ne day mer ba di ca xuloog yow, na la lislaam sante nga waxe ko, waxe woo ko ni. Adduna bi dund ci dundinu jullit mooy tax a mucc ëllëg, mooy tax sukuraat sedd, mooy tax traayu bàmmeel neex ba borom du yàkkamti sax yowmal xiyaam ñëw, mooy tax bu bis penc baa boo xamee ne bàmmeel bu nekk fett na ba ña ca tegloo woon ñëpp, kenn ku ci nekk jóg taxaw fëgg sa bopp, yël bu poussière bi jublu penku aw yoonu bis penc bi. Bu keroogee dekki ween yi dana wuute lool, dana am ñu waaj ba jekk, bu ñu dee góor takk seen or ak seen jama, seen jigéen takk seen or ak seen jama, bu ñu dee góor sol li gën a rafet, war lu gën a rafet, jëm ca bis ba, jëm ca béréb ba. Waaye da nga gis ñoo xam ne dañuy am tubéy rek ak sous-vêtement, nga gis ñoo xam ne duñu am tubéy, silib la ñuy sol ak sous-vêtement, am ñoo xam duñu am sax sous-vêtement, silib kese la ñuy sol. Am ñoo xam ne xaaw fa lay wëñ la ñuy takk seen ndigg ba yéeg, xar yi topp ci ñoom di leen ree. Naa yéen de, waaye ban nekkee àdduna ku ci am ñaari mbubb sax wala ñett rek da nga naan man de dama rafle, maa ngi ne wa nga ne bëy. Te nun bëy yi nun Yàlla suturaaloon nanu, ndax saxal nanu karaw, jox nu geen nuy lacc laccal. Yéen nag tey jii dañ leen di ree ndax dara takku leen.
Ah waaw, ngeen jéggal, waxtu yi jotagul ba tey. Ana ah 10 minutes.
Des na lu bare bare.
Lu bare bare. Deeti 10 minutes. Waaw, kon jëw noonu la bone, teg nit lu tiis lu ko naqari noonu la demee. Moo xam da nga ko koo wax wala da nga koo jëfe wala nga jëf ko ci alalam wala ci noo ko mën a defee rek. Li ci gën a bon lépp nag, rëy li muy bon bon, añaane ko yées. Añaan moom mooy jullit wala mbindeef mu am dara yéene woo ko ko, nga xam ne soo sañoon nit ki ñàkk loolu wala soo sañoon mu dee. Loolu lépp nag xol bu ràpp moo koy yóbbee nit. Xol bu ràpp mën na yóbbee nit lu bari. Xol bu ràpp mooy ban? Xol bi nga xam ne duñ ko dundal, dundaluñ ko ci fàttaliku Yàlla, tudd Yàlla, fàttaliku dee, fàttaliku traayu bàmmeel, fàttaliku yi xew ci sa kanam lépp, fàttaliku suñu borom ni mu la jekkoo téye la ni waxtu wu ko soobee mu naj la, tabbal la safara. Ak ayib yi nga am yépp benn bu ci nekk yóbbu na la safara, nga fàtte ko di xalaat ayib bi jàmbur, ayib bi keneen, di ko liñitu, di ko gëstu, rawatina nga di ko wax. Lamiñ woowu doon wax loolu, bu keroogee ki nga doon wax lu bon li ñu jox ko paaka, nga tàllal sa lamiñ yi mu dagg ko, ñu saxalaat lamiñ yi nga mu dikk si dagg ko ba baat yu toll ne la nga ko doon jëw jeex. Rëy day alak nit ki yóbbu ko safara. Añaan nag day yàq jëfi nit ki lépp ba noppi yóbbu ko safara. Ndax dangaa noonoo xéewalu Yàlla gi mu wàcc ci àdduna, lim ci def neexu la, lim jox nit ki neexu la, nga feeñal ko. Xol ma ne xol bu ràpp boo xam ne ngëm nekku ca, boo xam ne ragal Yàlla nekku ca, boo xam ne xalaat traayu bàmmeel nekku ca, mooy kañaan. Kañaan di bon bon bu gën a rëy, jëfe ko nag rawati ca. Waa ji nga xam ne ci xolam am na añaan tuuti, waaye góorgóorlu na ba du ko jëfe mukk, kooku garabu añaan sax na ci xolam, waaye dagg na car yépp. Bu continuer di gor rek day dem ba set, bu continuer di gor day dem ba set. Naka noonu mboolem ayib yépp doomu aadama bi mën na koo xeex ba dindi ko ci boppam ba mu deñ. Ni ma ko waxee woon rek ni nit ki nu nekk mën na koo mel, lu dul al ittiba. Alul ittiba, ittiba mooy ko suñu boroom jële ca biir lëndëm ga, ca biir mbooloo mu lëndëm ma, ca dëkk bu lëndëm ma, xëcc ko ba mu dugg si ci leer gi, ci lu dul lenn lu muy jëf. Mën na fekk sax mu doon jëf lu bon, kooku moom ñëpp xajuñu ca, kenn du ca wékk sa xel bay def lu la neex, ndax bari wuñu. Ittibaa mu mel ne kaaw Seydina Umar radiyallahu anhu mi nga xam ne rey Muhammad sallallahu alayhi wasallam ko taxoon a jóg, mu dem far tuub. Mu mel ne Omar ibn Wahb mi nga xam ne rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko taxoon a jóg, mu dem far tuub.
Yéen a ngi ànd ak waa daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.
Mu mel ne Hind bint Utbata, soxna mooy yaay Muawiya ibn Abi Sufyan, mooy soxna Abu Sufyan mi nga xam ne dafa bañoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bañ Seydina Hamza ba biñ ko reyee mu neexal Wahshi mi ko rey lu dul jeex, ñëw jigéen ñëpp topp ko, muy xuuf noppi jullit ñi, di xuuf seen bakkan, xuuf seen tuñ, def ci njara, def ci teqalma, def ci caq, ak ci Seydina Hamza ibn Abdul Muttalib fi mu tëdd, mu xotti biir bi, luqi res bi, di ko yëy ngir soxare ko. Bi mu koy yëy tuuti ci deretu res bi jàll ci biiram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom bañ na, nee na du boole safara ak deretu Hamza ci biiru Hind. Ittibaa mooy loolu, suñu borom moo koy defal jaam bu ko soob, du caa génne kenn ku nekk war nga ci def sa xel ne naa xaar, ndax dañu ne damay muñ ba suñu borom jubal ma. Alaamatu shaqaay mi ngi ci Laxdari yi, mandargam texee di la. Nit ki dafa war a sàkku sabab yi. Ngay fàttaliku gaañu baax ñooñu bu ñu leen di waxtaane, ngay gis li ñu defoon ba àgg fa ñu àgg, nga di leen roy, ndax koo xam ne sopp ko rek mën na tax a mucc. Ñu mel ne saxaaba yi nga xam ne ñoo doon xeex ba lislaam taxaw, nga xam ne gannaaw Yàlla bu dul ñoom ak yonent bi lislaam du agsi ci ñun. Kon kenn ku julli am nañ ci seen wàll, ku woor am nañ ci seen wàll, ku jihaar am nañ ci seen wàll, lu nit def jaamu Yàlla gu nit def rek am nañ ci seen wàll, ndax ñoo tax nga def ko gannaaw Yàlla bu dul woon ñoo. Moo tax ñu ne saxaaba yi kenn mënu leen a jot ci jëf, nit mën leen a jot ci daraja, ndax daraja moom mu ngi aju ci tabeek suñu borom bi rek, ku ko neex mu defal la lu ko neex. Ñim def yonent ba mu leen def yonent defale guñ ko dara, waaye nag pour jëf yoonu jëf moom yomal xiyaam kenn mënu cee jot saxaaba yi.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne leen kenn ci yéen bu amoon or ak argent jóor ko ci suuf si ba dendu suuf yëpp fees itam mu def ko ci yoonu Yàlla, du jot genn wàllaatu kenn ci sama saxaaba yi ci jëf. Ñooñu nag bëgg leen rek mën na sowe nit ki ak ñeneen ñi sës si ñoom te ak ñu si ñoom ak nit ñu baax ñi suñu borom di tànn indi leen ci àdduna ngir ñu nekk buntu yërmande Yàlla tabaraka wa taala.
للمصطفى نويت ما يجدد
Nga di toppatoo xeñtu dundum ñooñu ak nañ daan doxale, di leen roy, di ca góorgóorlu, di digle lu baax, di tere lu bon,
مصطفى نويت ما
nekk ku ragal Yàlla ci biir ak bitti.
سنته
Ragal Yàlla boo wéetee, ragal ko boo wéetali ko, ragal ko boo wéree, ragal ko boo tawetee, ragal ko boo amee, ragal ko boo ñàkkee. Ni ma waxoon rek nen na jullit bi moom lay def bu ñàkkee gëm ne ñàkk gi ka li tax suñu borom def ma ko dafa bëgg bu ëllëgee ma bokk ca ña gën a woomal, ña gën a jekk, ñam gën a teral. Boo amee it ne suñu borom li tax mu jox ma lii dafa bëgg ma gën koo jaamu Yàlla, am kattanuk jaamu Yàlla, am kattanuk fab sama alal def ko ci lislaam, am kattanuk julli, am kattanuk teral sama julli, sama jëmm ji nga xam ne moo niroog jëmm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jullit bi kon lu ko dal muy lu neex muy lu naqar nekk dana ko taawi leen nam gën a ba nga xam ne du ñee ku amul, du ñee ki wér, du ñee ki jekk, du ñee ki man, du ñee ki tële. Jullit du ñeetaane, jullit du añaan. Añaan nag kuy ñeetaane léegi nga añaan. Nee ñu ñeetaane dagan lu dul ci ñaar ñaar ñi jëmm ji nga xam ne suñu borom daf ko jox wërsëg wu yaatu mu di ko def ci lislaam, nga ne man de bu ma amoon li kii dem ak maa ko ñee, bu ma amoon loolu may itam def ko ci lislaam dana am kon yool bu bari. Loolu moom dagan na, da nga ci am tuyaaba sax. Nit ki dafa am xam-xam bu bari jëmee ko ci Yàlla rek fu mu toll, nga ne ah aka neexoon ma xam lu mel ne lim xam, jëmee ko ci Yàlla di def ni muy def ba faaw rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñeetaane ci ñaar yooyu rek la dagane, waaye daganul ci leneen. Te lenn lu ci nekk Yàllaa tax liñ koy def ci Yàlla, bu ko defee am nga yoolu kooka, ndax boo ko mënoon def ko bu fekkee ne li nga wax dëgg la ci yow.
بسلام صمد
Wartandiku njistal mooy jëf ngir bëti nit ñi.
والرشد بي على
Njistal xatar la, ndax boo déggee ñu ne al aklu bi diini, lekk ci diine, nit ki dafa am du diine, am lu diine te du dëgg ci moom, di julli, di woor, di wax lu baax, di def lu nekk, ba ñu jàpp ne kii ku ragal Yàlla la, te ku ragal Yàlla ko jox sa alal yool ba dana rëy, nga yëkkati sa alal jox ko ngir lool, te la tax nga jox ko nekkul ci moom, mooy al aklu bi diini.
آياته إلى سواها بلا انتهاء قبل
Wal aklu bi shafaati, dangaa am daraja man cee xett li nit di ci laaj, maanaam naa la intervenir ba nga am sa lii nga bëgg jox ma lii.
إلى سوانا ما يسوء بالجنان النرد
Moom al aklu bi diini la ñoo yem.
به
Loolu lépp lu ñu tere la.
ما ساءنا
Nit ki nay roy kon ni ma ko waxee ci gaañooñu, gaa yi Yàlla yi na leen di roy fu mu toll rek, muy sang yu tedd yu baax yooyu le la ko tàmbali si ñu jiitu woon ba fi ñu toll.
أمين يغمد
Ñooñu nga xam ne bi ñu kenn ku ci faatu asamaan si dana la jooy, suuf yi jooy la, pàkk suuf boo ma sa jaamoo Yàlla dana la jooy di la ñaanal, bu yomul xiyaamee mu seede la asamaan si noonu.
رمنا
Ñooñu nga xam ne dañoo mujj di barkeb adduna bi, di barkeb mbindeef yi,
بقائد
di alaamul huda, di tegtali ragal Yàlla ak jub, di xamle sàmm ak fegu.
عبد
Moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne al barakatu ala man allahuma al akabiri, barke suñu borom def na ko ca gaañu mag ña. Kon ñooñu sàkku barke ci ñoom yomb na, nga tagg leen ni Sëñ Tuubaa defee ci xoqa gaa yi Yàlla yooyu, ni ko waykat yooyu yëpp defee ci, ndax ñoom duñu doy lu mukk, fépp fu tuyaa ba nekk rek daañu ko wuti. Lu baax doo ci doy lu mukk mukk mukk, lu bon bu ci xeeb dara ba jël ko. Kon albarakatu maal akabiri,
هو القديم
nga xam ne ñibbi nañ ci seen borom, suñu borom teral leen teraanga joo xam ne
المدد
xel mënu koo xalaat, bët du ko gis mukk, nopp du ko dégg mukk, ndax li nga xam ci adduna lépp wuute nag la foofa. Adduna bu ñu waxee ne alaxira da nga fa am lem, da nga fa am soow, da nga fa am sàngara, mooy rek li nit ñi bëgg fii rek ñu tuddee ko tur yooyu, waaye lu dul tur yi xéewali àjjana bokkali ko xéewali adduna yi, amul dara lu bokk ci àjjana lu ñëw fii ci xéewal. Waaye comme nit ñi loolu la ñu xam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne nahnu ma'ashir anbiya umirna an nukallima ala qadri uqulihim, nun yonent yëpp suñu borom daf noo digal nu wàcc ba tolloo xeli nit ñi ngir wax ak ñoom ngir ñu mën nu dégg.
Yaa ngi nelaw rek. Kon nag aywa bismillah. Kon nag foofu la Yàlla yemale waxtaan wi. Nanu ñaanante yéenente jàmm te dal di àgg ak jàmm. Bismillah. Ah, ayril bashari fa shurb bil mutahhari yakuf kaydal murxami. Sëñ Tuubaa wax na ko ci gis bu nee na juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ koy waxtaane, rawatina guddi gàmm, def ko ci ndox, naan ca ndox moomee dana fekk pexam seytaane mi ñuy toroxal. Bismillah. Kon taf li leen ci loru bañ a àgg, yéen def ko ci paan, def ca ndox ak yéen. Waa yow, waa yow. Kon nanu ñaanante, nanu ñaanante, garde ko bu nu ñaanante te jóg ak jàmm. Astaghfirullah la hawla wala quwwata illa billah wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima nabiyina
وترفع
لنا منك على درجة
Sallallahu ta'ala alayhi wa sallam.